لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bokki jullit yi, way bëgg alxuraan yi, ñi koy jàngale ak ñi koy jàngulu ak ñi koy jàng ak ñi leen di dimbale, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu ci nuyoob alxuraan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel it ci jataay bu mag bii nga xam ne jataay la ngir lu yëkkati téere bi, di ko jëme kanam te di ko aar. Muy jataay boo xam ne li mu làmboo ci maana wuutewul ak ba nga nekkee ci biir daara ja, bindal xale ay aaya di ko ko sax, di ko soññ, mu di ko jàng, di ko tari. Booba jataay ci biir daara ja wuutewul ak bii. Kon ñu ngi di ndokkeel bokk yi nga xam ne ñu jëkk am xalaat bi, woote ko di ci soññee. Sëriñ Xaali, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bi tey ak démb ak bërki démb. Yàlla na suñ boroom def yitte ji ak xalaat bi sax ci xel yi ak xol yi ba meññi ci biti, incha allahu. Su boobaa nekkiinu daara gën a dëgër, gën a am ndam, garabam gën a naat, gën a meññi, njaboot gi gën cee kerlu, gën cee xewlu. Ah, wax ji mat na sëkk, daanaka lu ñu ci dolli amu ci. Message la yëkkati jëme ko ci nun, dégg nañ ko. Xanaa wax rekk ne ñu bàyyi xel ne téere bi moom, li ñu boole ak moom dafa bari ay jumtuwaay yuñ koy sàmme. Te it aaya bi ma jëkk a jàng, borom bi dafa wax ne ngooy ci la wax, fastamsik, ngooyal ci téere bi, nga xam ne ëpp na jàppal. Walladina yumassikuuna bil kitaab, buy tagg ña nga xam dañoo ngooy ci téere bi lay tagg. Mu teg ci ne sawfa tusaluun, dama leen koy laaj. Buur bu toll na Yàlla dénk la dénkiin wu dëgër wii ne ngooy ci. Damay wax ne bu ci tegul woon sawfa tusaluun nit, war ngaa xam ne dina dikk. Kilifa bu la nee téel ma lii, ngoy ci, bu mu la sori, dee ko nemmiku, di ko seetlu te bàyyi xel ne daf la koy laaj. Borom bi nag wax ne dama leen koy laaj. Kon jataay bi ak xalaat yi ak pexe yi ak nos yépp ngir préparer sàmm ko, aar ko, wattu ko, ñag ko, ba bu ëllëgee buñ ñu koy laaj, alhamdulilah, fekk réerul te ruurul. Te ndey daara dafa ànd ak daara. Ni daara amee baay, sëriñ daara mooy baayub daara, mooy sëriñub daara, mooy gardien bi, mooy sàmmkat bi, mooy sëriñ bi, mooy lépp. Donga ci boppam foo ko fekk wala li ci ëpp gone lay doon, gone gu tumranke, bëgg na ndey fa mu nekk, bëgg na fa bàjjen, bëgg fa maam, bëgg fa rakk, bëgg fa tànta. Kon kuréelu ndey daara yi ñoom ñooy doon kooka donga munta ñàkk, te mooy ñooy doon ndeyam, doon bàjjenam, doon maamam, doon tàntam boo xam ne da koy sàmm, di ko yërëm, di ko taxaw. Te it ba daara sosoo ba léegi mësta ñàkk ndey daara. Wala Bépp daara boo xam ne amut ay taxawu day daara yu wér yu wóor, jooju daara amul avenir ci démb ba fi tey nag. Amaana bu ngeen dee dégg Ndar, Ndar siiw na ci daara, siiw na ci njàngum alxuraan, siiw na ci njàngum xam-xam. Macha Allahu, nit Yàlla yi, boroom xam-xam yépp, Ndar seen jaarukaay la woon. Lu ko waral mooy Ndar ndey daara la ñu am. Ndey daara moo may Ndar tur wi mu am ci saqaafa islamiya, am ko ci alxuraan, am ko ci xam-xam, am ko ci jaarukaayu gaa yu baax yi. Kon ndey daara moom naka jekk mooy benn tànk bi nga xam ne moom la daara yi dimbandikoo ngir toogin wa mën a jekk, ngir donga bi ma def mission ba mu sotti. Te damay wax ne buñ ko rey, buñ ko sobental te buñ ko xeeb, nañ ko dekkal te nañ ko dëgëral. Ndax gis nga majaaniye bi am ci lislaam ji, dunduk lislaam gi, nga xam ne dañ lay tuddal sa doom doo fay dara, jullee néew doo fay dara, miraas alal doo fay dara, ñu leeralal la diine doo fay dara, noddal la, liqaamal la, xutbaal la, jiite la, doo fay dara. Lépp lu jëm ci dunduk diine gi nga xam ne bis bu nekk la day ñëw quotidiennement, da nga koy am te doo fay dara. Li ko indi mooy parce que ki ñu formé mu la koy defal, dañ koo formé woon ci almajaniya bi, maanaam askan wi moo solidarité woon taxaw ci wetam, jàppale ko ba mu jàng, jàppale ko ba mu mucc, jàppale ko ba mu am formation mat sëkk, te it moom fayul dara. Moo tax su ëllëgee muy taxaw ci wetu askan wi di ko liggéeyal ci lii mu mën la ñàkk, te askan wi du fay dara. Buñ ko defut nag, dem ba nga xam ne mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne moo jox xale formation, moo koy dimbale, moo koy encadré, jumtuwaay yi yépp amatut. Xale bi tey day fay formation ba mat sëkk. Bu fekkee ne def nañ ci moom saqaafatu cash, mooy culture, mooy fay, culture fay. Buñ ko yaree ci gone gi, valeur yi fay, yar ko ci moom, formation mi ngi ko am ci fay ba mat sëkk, su ëllëgee mooy indi, bu ëllëgee moo indi culture fayu. Nga xam ne su boobaa luñ ko defloo ci diine ji, facture lay bind. Tudd doom mu bind facture, jullee néew mu bind facture ba mu jeex. Ndax am na kat réew yoo xam ne ña fay taxawu diine, luñ defal diine lu ne dañ leen cay fay. Xam nga ne loola nun li nekk moo ko gën, moo ko gën a jekk, moo gën a rafet. Waaye kon bokk na ci valeur yooyu li ko fi bàyyi, ñu dëgëral kuréel yu mel nii, dëgëral mbooloo yu mel nii, dëgëral xalaat yu mel nii. Kon maa ngi yem foofu. Et ubarik hadha al juhd al azim, ñaan suñ boroom mu suuxat ko ci xel yi, def ko ci xol yi, ni ma ko waxee, te mu meññi ba nga xam ne dana àgg fu nekk, te ku nekk jariñu ci. Su ko defee bu boobaa mu nekkaat loo xam ne njëkklaayu téere bi lay doon, lii téere bi tax téere bi dem ca kaw, dem ca kanam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina mawlana Muhammad wa
Di laytaayal wax ji nag, di wax ne boroom dëkk bii nga xam ne mooy Seexna Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ku ne xam na ne taxawaayam ci alxuraan ak lim bëggoon ci alxuraan ak lim mébét ci alxuraan, te loolu mooy dox ba tey, ci la ñuy nekk ba léegi. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne: wa kullu saxsin alhada fiihi walam yajtahida bi tawbati laa xarada min rabbihi muntaqim. Bépp jëmm joo xam ne jàng nga wàcc fee alquraanul karim te gaawoo tuub ko, danga dajeek alkane, te suñu borom dana fayantoo ak yow, waliyaasu billah. Wa huwa lisi man adbara anhu wa ma tadabbara fi asa rabbal wara udduhu katan lil wami. Ku dëddu alxuraan mooy nga Yàlla miy borom mbindéef yi. Kon alxuraanul karim moom la waa Njaareem jox yitte, bëgg koo taxawal ca Njaareem, doon ak kuréelu ndeyi daara, tudde seen bopp daairatu soppe alxuraanul karim. Loolu moom lañ tudde seen bopp. Te mbooloo ma, ku ne xam na ne mbooloo boo ko defee ak kuréel, ab jubluwaay da ciy am solo. Ndax Sëñ Tuubaa, ku ne xam ne lépp lu mu daan def, dana la wax li mu ci jublu. Ca tànk yooyu lañu yore ba léegi. Mboolee ma lan mooy seen jubluwaay?
Ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alxuraanul Karim. Loolu mooy seen jubluwaay, ñu tëddee seen bopp Soppe Alxuraan, doon ay ndey daara. Kon kuréel googu ñoo jóg ñëw teewal fii Touba. Tey nag dañu waxoon nañu gaaral sunu liggéey fii ci Touba. Ku ne xam na ne daara ku soxla jàppale la, ndax dongob daara ñett yi mënu koo ñàkk am, muy wér ak set ak lekk ba suur këll. Kon ñett yi rek benn mënta ñàkk. Loolu la waa Njaareem xam, ñu def seeni yitte di dajale seeni alal, seeni àddiya toll ci ay fukk fukk di ko def. Liggéey bi nag ban ko tàmbalee ba léegi, depuis 2005 lañ ko commencé ba fi ñuy wax yéen, mu yaakaar naa toll ci 13 at wala 14 at. Lañu ca jublu woon mooy am nan ca Njaareem 80 ndeyi daara ak lu tegal. Te ndeyi daara bu nekk boot nga lu toll ni 80 nit ba 100 nit. Kenn ku nekk jël ab kaye yor ko, par àllarba ji jot nga dugg ci kër yi di laajte fukk fukk. Suñu ko dajalee ba mat, mu mat ab lim man som bu bari, nga xam ne addiya jërut tuutal, ndax ki joxe Sëñ Tuubaa, ki joxe dërëm bi ak ki joxe junni bi ñoo yem ci moom. Nga xam ne 3 weer yi toll na ci 150, muy 750, 3 weer rek. Bi nu koy dajale, di ko dajale bi am som, ñu ne lan lañ ci bëgg a def? Ñu xalaat daan ne comme que Sëñ Tuubaa dafa nekkoon fii di dund alxuraan ak di ko dundal ak di ko saytu, ni ñuy def mooy nañu ko jël wëlbati ko dugalaat ko ci biir daara yi di leen ci jàppale. Ñu jël addiya ja yóbbu ca poste de santé ba lañ koy wax, ndax ñun loolu lañ cee xamut, ay dongay daara lañ ba léegi, ñu ngi ca daara ji di jàng ba tey nokkalagul. Ñu yóbbu ko ca daara foofa, jox ko ku ñuy wax docteur Diop, ne ko fu daara nekk ci Njaareem ak li ko wër lépp yëpp foofu dañ koy toxalaat feneen, yóbbu ko ci hôpital yu magee faj ko, te sa baay du yëg, sa yaay du yëg, sëriñ daara day toog fi mu toog rek, dongo bi feebar ñu faj ko, indilaat ko mu jàngal ko. Loolu mooy suñu liggéey. Ba nu demee ba xam ne addiya ji mi ngi dox di dox, mbooloo mi gën a bari, addiya ji gën a bari, dongo yi gën a bari, njàng mi di gën a bari, daara yi gën a dox, ñu ne addiya jooju ginnaaw xale yaa ngay faju, léegi nañu xool ci Njaareem foo xam ne danañ fa wutal ab barab boo xam ne dañu fa tabaxal dongay daay poste santé boo xam ne ñoom képp ñoo fay faj. Teewut nag bi ñuy tabax ci diir boobu ñu ngay faju, yàqu ci dara, mi ngay faju, te ñu ngay am nan pàkk ba fi ne fi may wax ak yéen nii, maanaam fondement nan ba tabax mu rancé ba def finition kuule nan, la ca des mooy wàllu karo ya ak bunt ya ak yépp. Foofu lañ toll sunu liggéey.
Ne nag moom la ñuy jottali ci jataay bi ci ay kàddu, benn ci suñu tur, comme li nga xamante ne moom lañ fi taxawalee li nga xamante ne mooy Ndey Daara National, ak it ci turu soxna Mame Mariam mi nga xam ne dafa waroon a fekkee jotaay bi far mu am ngànt ba nekk ca loola. Kàddu yu njëkk yi nag mooy leeral rek li nga xam ne mooy Ndey Daara National bi nga xamante ni moom lañ taxawal fii ci département de Mbacké, muy association boo xamante ni dañ koo taxawal ngir lëkkale lépp bépp ndey daara boo xam ne yaa ngi ci Sénégal. Ndax yàgg na ñoo xam ne ndey daara yàgg na fii ci Sénégal, yàgg na ñoo xam ne gox boo dem fekk fa ay ndey daara ña ngay takku di liggéeyal daara ya, di fóotal dongo ya, di leen paaseel, di leen toggal, di leen yekkal. Waaye nag lëkkaloo bi moo manqué woon. Mu am nag ay xalaat yu fi jib ci ay at yu weesu ne dañu jéem a jóg taxaw lëkkale mbooleem ndey daara yoo xamante ni ñi ngi ci biir fii ci Sénégal. Liggéey booba di dox di dox nag ba ci suñu jamono yi ñu toll, gis nañ ni biir Sénégal lëkkaloo gi am na fi, ndey daara yépp ànd nag nekk benn association ndey daara national, waaye ëpp na sax national, international lañ ko tuddee, ndax am na ñeneen ñu ciy tax di ko liggéey ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi.
Su ko defee, Ndey Daara National am na programme boo xam ne moom la tëral di doxee noonu ak yoon yoo xamante ni ma ngay doxee noona. Yaakaar naa ci liñ jot a liggéey fii ci dëkk bi, ci ay cellules yoo xam ne taxaw nañ fi, ay leeral yu bëree bëri yoo xamante ni jàll na fi ci leeral doxiin yi nga xamante ni moom la ñuy doxee. Beneen bi ci des it, mu doon ab association boo xam ne laaj na képp ku ci bokk nga am carte de membre buy wone ni yow miy bokk nga ci Ndey Daara National. Carte de membre yooyu yónnee nañ ko fi. Jàpp naa ne balay yàgg ci fan yi dinañ ko tasaare, ndey daara bu ci nekk jël kàttam. Moom Ndey Daara National it, bu mu doxee ci Sénégal yépp, ñu gis ne fii ci Touba dafee sooxe. Bi mu fi sooxee teewul nag ñi ngi def ay jéego ci taxawal ay cellules yoo xamante ni ñi ngi koy taxawal ci biir dëkk bi, ci biir Touba. Cellules yooyu nag dina am ñu ma ci tudd, ndax ñoom it seen teewaay ci jotaay bi ak fekk ci jotaay boobu. Lu mel ne Touba HLM, soxna Ndeyloo moo nga fa, moom teewe na jotaay bi ànd ak mbooloo mu takku. Soxna Xaar Caam moom tamit mi ngi teewe jotaay bi Touba Mosquée, ànd ak daara yi soxna Maam Marème Mbàkke yépp fii ci Touba Mosquée, ànd ak soxna Ami Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Soxna Ndey Sekk Daara Xuddoos moom it ànd ak soxna May Mbàkke ak soxna Ami Mbàkke ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey ba, muy délégation bu takku ju teewe ko fii. Soxna Fatou Diassé Ngiraaneen moom tamit ànd na ak délégation bu takku boo xamante ni teewe nañ jotaay bi. Soxna Ami Sylla Touba Madiana joxe na ngànt, waaye yebal na délégation moom it bu takku. Soxna Soda Kayre domine ba moom it indi na délégation bu takku. Soxna Njaxat Jóob ak soxna Ndey Kangi, soxna Binta Jatara ak Maam Jaara Mbàkke, ñoom ñépp ñi ngi ñëw ñoom it teebal Touba Gaar bu ndaw. Waa kër soxna Maa Isa Mbàkke, day daara yi fa féete, ñoom it ñëw nañ teewe jataay bii. Waaye waa Mbàkke Bawol tamit, ndax ci turu département bi la ñuy waxee, ñoom it seen délégation bu takku lañ indi, soxna Ndey Faal ak soxna Walimata, soxna Awa Njaay ak soxna yi nga xamante ne ñoo féete Mbàkke ginnaaw raay ak Mbàkke bu soobe ba Mbàkke xewar, ñoom it seen délégation bu takku ñu taxaw fekkee jataay bi. Kon mu mel ni ñu bari ci ñi nga xamante ni taxaw nañu, seeni cellule taxaw na ci biir dëkk bi, délégation bu takku taxaw na, fekkee nañu jotaay bi. Li nga xam ne nag mooy cellule yi nga xam ne jot naa taxaw fii ci biir Touba, li ma lim ci la bokk, waaye itam ñu am yéene ak fas yéene taxaw mottaliwaat cellule yi ci bépp gox boo xamante ni war na faa taxaw. Waaye tamit ñu am yéene tamit ci àndandoo ñun ñëpp, dajaloo ñun ñëpp ci dëgge bu gën a yaatu, taxawal li nga xamante ni mooy cellule départementale bi nga xamante ne moo ëmb li nga xam ne mooy Mbàkke ak Touba ak li ci seen biir ak li ko wër yépp. Kon loolu mooy liggéey bi nga xamante ni jot naa taxaw ci liggéeyu Ndey Daara National. Mu mel ni tam Ndey Daara National dafa lëkkaloog partenaire bu ñuy wax Sénéco. Ku nekk xam na ko, ndax tari alxuraan bi heure bu jotee dinañu envoyé bis boo xamante ni yaakaar naa mbooloo mu takku dinañ ca teew. Sénéco am financement boo xam ne jox na ko ndey daara yi, mu financé ko ndey daara yi. Sëriñ Xaali tudd na ko léegi, junj na ko. Financement boobu mu toll ci 40 millions, lu mat sept régions yoo xamante ni dañoo defal seen projet, ñu financé leen. Waaye ñu jël 38 département yoo xam ne ci biir Sénégal, département bu nekk jox nañ la 500 000, muy financement boo xam ne nag lu dikk la jàppale si ndey daara yi. Mu mel ne ndey daara yi dañ doon dox di dem, waa Sénéco dab leen, jox leen ay dàll ni leen sol leen. Ki leen ne solal nag dalaa wax nga gën a waaxu, waaye waxu la nga gën a taxaw. Mel na ni nag ndey daara yi takku woon nañ, ñi ngi doon liggéey, waaye nag jot na léegi nag ñu daal di gën a organiser wu, gën a nasu, gën a ànd, gën a nekk benn, gën a taxawal nag seeni objectif ak seeni bëgg-bëgg ak seeni namm-namm, seeni li ngi namm ci daara, ba li ñu bëgg lépp ci yéene ko ci liggéeyal alquranul karim, liggéeyal ko daara, jàppale ko dongo yi, ñu mën koo def. Kon kàddu gi nga xam ne moom laay mujjee rek, muy may tëjee, muy kàddu soxna Maam Mareem, muy soññee Li nga xamante ni waa soxna Absa Ndiaye, dama juum ci tur bi, suñu yaay soxna Absa, waaw, moom soxna Maam Mariam Soye bu aha. Waaw, comme ni ko sëñ xaale waxee rek, soo limee nga juum mbaa nga am ñoo fàtte. Soxna Soxna Kan mu ne am taxawaay bu am solo ci biir daara yi, waaye tamit soxna Maam Bousso Wilaya gis nañ moom it ñi nga xamante ne ñooy ndey daara yi, heure bu ñu wootee ñu teew takku. Keroog soxna si nee na nañ leen boole ci waa Daaru Xuddoos, loolu la waxoon soxna Maam Bousso bi waa Daaru Xuddoos taxawee, ak soxna Umu Gay, ñoom ñëpp am taxawaay bu rëy ci daara yi alxuraan yi ak di jàpp si daara yi. Kon xam naa kàddu yi ñuy mujjee rek mooy kàddu yi soññee, te ñu di ko jàllaleel suñu sang, suñu sëriñ soxna Maam Marème Mbàkke, ndax bu teewee woon jotaay bi soññee lay def, soññiwaat soxna yi, ndax moom léppam alxuraan la, yitteem yépp alxuraan la, lépp si alxuraan la ko def. Kon nag dañuy soññee bu baax soxna yi, duñ ci guddal nag, waaye ñu xam ne alxuraanul karim mooy suñu téere. Kay jàngale ci daara ja la mu bëgg, ñun ndey daara yi loolu la ñu bëgg. Li muy wut ci tuyaaba, ñun ndey daara yi loolu la ñuy wut ci tuyaaba. Lépp lu ñu ci def ci lu baax, ëllëg yowmal xiyaam danañ ko fekk fa ñu jëm. Waaye waxuma la ëllëg sax, waaye fii ci àdduna fi la ñu njariñ li di ci fekk. Mooy suñu téere, nañ ci jàpp bu baax a baax, nañu jàpp ci liggéeyul alxuraan bi, waaye nag nañu delloo àndoo manko bennoo ba li nga xamante ne mooy liggéey bii ñu sumb mën a yaatu ba Touba raw fépp. Dañuy wax Touba dafay des ginnaaw, nañ ñaan suñu borom Touba raw bépp gox boo xamante ni mi ngi fii ci Sénégal. Dañoo am barkeelu boo xam ne génne woon nañ ko, ndax dañoo bañoon jóg beeg ñëw bi di xawal yi, ñu war koo jottali ci taabal ji. May jégglu bu baax, ma jàllale ko fi. Comme suñu xaale ni nga ko waxee rek, li ñuy gën a lancé daal mooy incha allahu rabbi ndeyu daara yi nañ jënd carte de membre yi nga xam ne mooy tax ñu adhéré wu ci ndeyu daara national, ngir tamit suñu jëlee suñu financement boobu ñu mu mën a valable ci ñun, ñu jël ko. Carte de membre yi mi ngi fi, incha allah kuréelu ndey daara bu nekk ka fa jiite dinañ wan ñu nombre carte jox la nga jaay ko fa nga féete. Bu ko defee tamit financement bi bu ñëwee tamit kuréel bu nekk fa nga nekk sa financement fekk la fa, sa mbootaay ak ña ko séqal nga mën koo lijjanti incha allahu rabbi.
Man nag maa ngi tudd Moustapha Lo. Xam naa barab bi sax dama fi taxawe ñaari tànk. Tànk bu njëkk bi, quartier bii ma nekk muy Daaru Xuddoos 3, am na fa daara ju fa nekk. Man ak jigéen ñaa ak ñun ñëpp taxawal nañ fa sunu mbootaay. Ba Yàlla def na bu ndey daara amee, bàyyi daara am na. Man ca daara ja maay jiitul bàyyi daara ja. Benn tànk bi ci des, maay en même temps délégué de quartier ba. Ndax boo leen ko waxee, Daaru Xuddoos gi ma nekk 25 quartier ñoo fi am, muy 25 délégué de quartier. Defe naa ne man ak sëñ xaali mii ak rabita bi njëkkoon nañ fee def benn liggéey bu am solo, mooy danoo recensé bind daara yi nekk ci quartier yépp. Man sama quartier ba daara ya fa nekk yépp recensé naa ko, ña cay jàng góor ak jigéen xam naa ko, kenn ku ci ne ñaata at nga am xam naa ko, sëriñ daara yi ak ñi leen jàppale xam naa leen, bu fekkee ci dëkk bi lañ jóge wala fi lañ dëkk xam naa ko. Loolee lépp ay information la yoo xam ne yu nu amal solo la.
Maanaam li sëriñ bi ñaan ci dëkk bi lépp boo ko xoolee mooy loolu. Buñ jàngee Matlabul Fawzayni gis nañ ni ñaan ñi li ci ëpp ci wàllu maanawiya googu la. Wàccalu dahaba maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi, ba mu jeex bayit yooyu yëpp boo ko xoolee daara rek ci la jëm. Ñu leen di xamal ne nag kon lii bokk na ci li nga xamante ni Touba ca kanam da koy rafetlu te di ko encourager, di wax ni nag ñi ngi ci seen kanam, nekk ci seen ginnaaw, fas yéene ànd ak yéen liggéey bii. Yaakaar naa ni ñi fi nekk di ay sëriñ daara xam nañ Touba ca kanam taxawaay bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw ci daara yi. Dégg nañ fi tamit ay xalaat yu am solo yoo xamante ni si ni danañ ko dolli ci yéene jën amoon ci daara yi incha allah.
Ñun ñoo ko commencé woon 88 Tiwaawoon kër Sëñ Seex Awa Balla, bàyyi Alaaji Maam Cerno Mbàkke mi fi tudd léegi. Suñu borom baaxuñu bi ñibbisee Touba 2008, mu nekkaat ci suñu xel, ñu dem kër Ngana fekk Seex Sidi Maxtaar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ñun ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo ko wut, suñu borom yàggal ko fi te yombalal ko liggéey bi te ñu ànd kook moom. Waaw, ñun nag dañoo féetee wàllu jaayante gi ci fóotal donga ak toggal ko mu lekk ak sang ko, seetal yaramam, ak bu feebaree ñu dem ci docteur ñu faj ko. Ma cité benn docteur ku ñuy wax Mamadou Dieng, docteur Mamadou Dieng bu jéemul, yàgg nañoo jàppale. Ñoo ko commencé, nee naa leen 2008. Soxna yi nga xamante ñoom laa ànd liggéey bi, ñu bari fekk si nañu fi tey. Lu yëgle bi gàtt gàtt, macha Allah, maa ngi sant di leen gërëm ndax teew ngeen. Li ci am solo daal mooy li sëñ Xaali wax, sëñ Abdoulaye wax ko, ñi fi jaar ñëpp wax ko, ñoo ngi koy rafetlu. Ginnaaw nag ñun Yàlla dañoo xeet ñu jaayante te suñu borom rek moo ñu yee, ndax dem di liggéeyal ab donga moom di ko wut di ca wutu waajuram moom, maanaam yeeteeg suñu borom la, ndimbal la. Maanaam nañ ci jàpp def ci lu ñu man ak lu ñu mënul, wàññi natt yi ak xew yi, te lépp jëmale ko jàppale sëriñ daara yi jàngal alxuraan, ndax mooy jëriñ tey, mooy jëriñ ëllëg. Naam ñoo ngi ci woon sax, waaye nañ ko gën a takkaat suñuy laxasaay, dégg nga maam, te nekk ci bu baax. Man nag sëñ Xaali, maanaam amaan naa pas-pas tey, jaajuwaat naa, takkaat nañu suñuy laxasaay, fas yéene koo xam ne taxaw nga di jigéen, fas yéene damay samp daara. Man soxna Ndeye Diouf pare naa foo ànd ak yow, bis booy sant ma ñëw ca formation ba ànd koog yow. Ndax ne nag mel na ne dafa jafe, waaye lu yomb la. Yére donga boo ko dee fóot, maanaam boo xamee dëgg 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 alxuraan baa suñu boroom déy la, maanaam dalee xeeñ sax cuuraay wala parfum doo ko seexlu.
Sama yaram dellu daw ci jigéen ñii. Lépp lu ñuy woote, boo ko seetloo, bu ci jigéen ña mënul, kenn du leen ca man. Am nañ pas pas, am nañ pas téef, waaye nag dinaa leen dolli tuuti yéen jigéen ñi, ndax yoonu Yàlla moo demee noonu. Boo ci awee da nga amum noon, da nga am tuuma, da nga amum nattu, waaye mooy eggale nag ku aw ci yoonu Yàlla ku ne. Ñaari dinañ bokk ci mbooloo, koo xam ni yàq ko tax a jóg waaye defar taxu koo jóg, ak koo xam ni defar moo ko tax a jóg waaye yàq taxu koo jóg. Ñooñu ñaar ñoo nekk ci biir mbooloo.
Xanaa li ñuy wax rek mooy délégation yi nga xam ne teew nañ fi, teewal fi mbooloo di ay ndey daara, ak ñoo xam ne teew nañ fi présenté wu ngir bëgg a samp ndey daara. Xam naa ni xaw naa takk takk goo xam ne yaakaar naa du jar ñuy jaar ci tur yi ndax xataay waxtu wi, waaye ci tënk daal toll nañ ci 53 délégation yoo xam ne ñëpp ay ndey daara lañ yu jóge ci ay gox yi ci Touba ak Mbacké ak Daaru Salaam ak Njaareem, ak lu toll ci 20 ñoo xam ne présenté wu nañ, 25 ñoo xam ne wax nañ ne dañoo bëgg a samp ndey daara ci seeni gox. Jël nañ seeni tur ak quartier yoonu dëkk ak seeni numéro téléphone. Ñi nga xam ne ñoo war a taxee wàllu googu, incha Allahu taala danañu leen woo téléphone mbaa ñu seet si leen, sampal leen nañ ko bëggee, incha Allahu taala. Lu ci toppaat nag mooy di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu nangu liggéey bi te kàttanal leen ba kàttanal ñu ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo liggéey ci alxuraan ñu mën koo liggéey, mu may na xol bu ko nangoo liggéey te bu noppee mu nangu liggéey bi ci barkeb Cheikhul Khadim.
Di leen wax ne lépp lu ngeen di def na ci cërub daara génn. Bu ngeen gisee discours bi nga xam ne soxna Aram Diop jàng na ko fi, bàyyiwul dara. Xam naa ne da ngeen ko teewluwaat ci média bi incha Allah, waaye bàyyiwul dara. Mboolem ku yëngutu ci dëkk bi tudd nañ la ci, muy daayira yi, muy groupement yi, muy ñu yor natt yi, muy ñëpp. Ndax alxuraan moom kenn daa sëñ te dem bàyyi ko. Lu waaye mën a nekk, lu mu mën a doon, mën nga caa nekk, waaye suñoo bàyyi alxuraan gannaaw. Ndax ni Sëriñ Saliou waxoon rek, Yàlla suñu boroom ñaari biir rek la sàkk, muy suñu biir jëmm yi, te lu ci war a dem Yàllaa ko warul boppam, te Yàlla lu mu warlu du boy. Waaye suñu biir bàmmeel nag la cay dem moom noo ko fay def, lu ñu fa defa duñ ko fekk. Kon lu waaye di yëngu war nga caa bàyyi xel ëllëg yowmal xiyaam, boo demee fekk fa di ko jariñoo. Loolu moo tax ñu am yéene woo leen yéen ñëpp, kenn ku nekk la muy yëngu ak lu mu ndaw ndaw na ca génnee cërub daara teg ko, te xam ne bu ëllëgee dana ko jariñoo, te waa daara duñ ko fàtte mukk. Ndax bu ëllëgee suñu borom buy dugal nit ñi aljana ba am mbooloo mu des, daf leen di laaj ne leen: yéen ñii ndax amoon ngeen, yéen ñii dem aljana ci mbokk ci waa alxuraan, ndax ñee taxaw fee te naru ñoo dem aljana, xam ngeen ci kenn ku leen jàppale woon?
Ñu ne ko waaw, mu dem leen jàpp ci loxoom ngeen ànd dugg aljanna. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon ñu ngi jégglu jox sëriñ Xaali mu tënk te ñaan.
Alhamdulillah. Kon agsi nañu ci insha allahu mujjug jataay bi, di ñaan suñu boroom mu nangul ñu jëf yépp, dara bañ cee neen. Di sant nag ñépp, képp koo xam ne teewoon na fi wala mu amoon sax yéeney teew te Yàlla dogalu ko. Waaye di wax rek ne lii nii muntalax la, mooy lancement wala point de départ boo xam ne dañ doon wane rek misaal. Su ko defee nag buñ fi bàyyi ko tàmbalee ci sëriñ daara yi nga xam ne teewe nañ ko, bal ñi ko teewe wut te réseaux sociaux yi di leen ko jottali sax ñu jël ko yaatal, kenn ku ci nekk yaatal message bi ca fa mu ne, te xam ni insha allahu taala bu lépp sottee njariñal daara rekk lay doon. Yéen a ngi liggéey bu baax. Firnde ji mooy li di donga ci dëkk bi ni mu toll, ñi ci yalwaan kenn xiifu ci, kenn raflewu ci, kenn maru ci, te lépp yéen a leen di taxaw. Kon kenn mënu leen. Ku leen gën a feeñub liggéey da leen koo gën a nos. Kon bu ngeen nosoo, yaakaar naa ne ni daara nekkee ci kanam ca Touba, ndeyi daara dana ko nekkee kanam ci Touba, ci biir réew mi yépp. Kon ñi ngi tàllal ñépp loxo, fu fi waay nekk te bëgg caa yëngatu, su xamul buntu ba it sëriñ daara ba mu gën a jegeel, su ko jokkee moom dinañu jokkale, dinañu jokk ñu jokkale ko ak ñooñu ba keroog ñuy àgg fii. Ni ñu ko waxe mooy ñëpp takku def wenn say, boole seeni doole di taxawu daara yi. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm ci taxawaay yi. Am na ci ñoo xam ne bañ xalaatee yëf yi ba léegi, rawatina xiri ji Naylul Maraam yi, dafa mel ne seen daara moo koy def. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, di sant sëriñi daara yi ci bër gi lañ nekk te jeexagul. Jataay bi yàgg na, waaye teewul bopp ba léegi ngeen ñëw, da ngeen a xam ne seen yëf la. Waaye du tee nag ki def li mu war a def, boo sukkandikoo ci la sukra ila alal waajib, kon da nga koy sant, te ñun ci loolu la ñuy sukkandiku. Li ngeen def seen bopp ngeen ko defal, waaye ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di sant soxna yi ci teewaay yi. Yal na Yàlla dimbale leen, taxawu leen. Ku ci nekk njaboot gam am, yal na ci Yàlla def barke, yal na leen Yàlla defal barke ci seeni kër, nangul leen seenub liggéey. Toog ba lii ay njaboot di ko ay njaboot di ko liggéey, ngeen di ko seede, ñu bokk làq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jërëjeen jëf. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na suñu borom dolli ko fay yàggal te dolli ko fay wéral. Waaye jàmbaari lislaam ji Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu borom sax di dolli ay leeram, waaye mot li yéeneem. Yéeneem moo doonoon àddina bépp mu islamisé ko, nit ñëpp di jullit te jullit yëpp am jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal te yàggal fi Cheikh Mamor ak njabootam gi, ngir dégg gi ñu dégg Cheikh Mourtada, barabam yëpp ñu def ko barabi lislaam, seen itte yëpp ñu jëmee ko ci loolu it. Kon duñ man lu dul rek sant ci te ñaanal leen, ñaan suñu borom nangul ñu jataay bii, Yàlla bu mu nekk suñu mujjug jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon sant nañ ñëpp, am nañu jërëjëf, manees naa yeewiku te ku dem yóbbaale ko, ku jekkit rek mu yëgle ko, jekk nañ ngir taxawu ko bu soobee Yàlla.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.